Jumaa ji biñ ko tàmbalee, dëgg la, def na diir, waaye dara waralu ko, ndax Hizbut Tarqiyyah bu songoon jumaa ji am pas-pasu def lii rek yam ci 3 at du ko weesu. Ñu liggéey ko ak dayoo bi nu mu mën a toll, waaye nag dañ koo liggéey ci anam joo goo xam ne dañ naan ki fi toogal Sëñ Tuubaa yitteem mooy suñu programme. Ñun du ñu amal suñu bopp suñu programme bopp. Dañ naan ku fi toogal Sëñ Tuubaa loo ñu wax rek loolooy suñu programme, te dañ ciy dem ba jeex takk. Loolu nañ ko àndee woon ak Sëñ Saliou 1995 octobre lañu tegoon xeer wi tàmbali ko. Xam nga ne boobu léegi def na 30 at, mais dañ koy yóbbu nank normal rek, bu ñu sëñ bi joxee ndigal ñu ne ci. Bisub tey bi li ko taxaw du jóg mooy dafa tombe rek ak ubbi jumaa ji, mais dafa am sëñ bi daa woote jumaa ju mag ji nag. Jumaa ju mag ji mooy farata ji de. Ñun bii dañ ko daan bokk rek, dañ ko daan bokk di ci def saa bu ñu amee jot def ci dara, waaye jumaa ju mag ji sëñ Muntaxa woote na ko tey jii. Kon bi mu ko wooteeg léegi dañ ne ay soldaar moom kenn waru leen njëkk a jóg, moo tax ñu jóg am as tuut soo xam ne dañ ko tàmbalee. Jox nañ ko 402 millions yu tegal 750 mille. Waaw, loolu lañ ko jébbal, muy 715 mille, maanaam 402 millions 715 mille francs CFA. Ñu xeeb ko nag lool, waaye lenn la ñu dalalee suñu xel mooy première tranche la.